Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Wal tunawwir xalbi bi fathin wal israh rabbi sadri bi faydi ma in maini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu seen site Alkhadimiyyah TV, ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci at mu yees mi nga xam ne ci lañ tàbbi, mooy atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla mu def ko muy atum jàmm, atum wërsëg, atum xéewal. Bu ko defee nag, comme Alkhadimiyyah TV ni mu ko baaxoo defee ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew-xew yi diine, bu ci jub si rek, bu ko defee ñu amal ci ay jataay yoo xam ni lan ca nam mooy yeete ak xamle itam wàccuwaayu xew-xew boobu, wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci diine, lan lañ ci sant jullit bi ngir mu def ko ak lan lañ cay wattandiku. Ndax dañoo gis ne xew-xew yu ci bari léeg-léeg mu rax ay mbir yoo xam ne mbiri aada la wala mbiri bidaa yoo xam ne xëy na ñàkk xam mu ci dugal ñu bari ba tax ñu koy def te fekk bokku ca. Bu ko defee, xew-xew bi nga xam ne moom la ñu dëgmal nag, muy Ashura ak Tashura, dafa bokk ci xew-xew yooyu nga xam ne xew-xew yi diine lañ ko jàppee, ndax mooy xew-xew bi nga xam ne ci la ñuy feetoo at mu bees mi nga xam ne ci lañ tàbbi. Donte xëy na dañoo tànn fukkeelu fan ba di ko ci def, waaye nag weer moom mi ngi tàmbali rek ci boo xamee ni weeru sol hijji wi mujj jeex na ba weeru muharram dugg. Bu ko defee, dañ koy tàmbalee nag maanaam ci weeru muharram, wàccuwaay bi nga xam ne am na ko, wala sax jëmmi weer yi ci boppam, wàccuwaay bi nga xam ne am nañ ko ci date bi nga xam ne mooy datu alhijriya. Ndax xam nañ ni weer yi dañ koo tànn, dafa am ñoo xam dañoo sukkandiku ci weer, am ñoo xam dañoo sukkandiku ci jant bi. Bu dee ñun nag, ci ni ñuy xaymaa suñu calendrier, dañoo tënku ci weer wi, ndax dañ naa weer wi day wër suuf si, bu ko defee suuf si nag moom day wër jant bi. Am ñoo xam dañoo sukkandiku ci jant bi, bu ko defee mooy ñi nga xam ñoom dañoo tënku li ñuy date jàppe ko ci juddu Isa alayhi salaam. Bu dee ñun nag, suñu calendrier mi ngi tënku ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamee ni gàddaay na bàyyi ko Makka jëm Madina. Bu dee weer yi nag moom, tënkoon nañ ko avant feeñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat 200 at, ci ne ko almuarrixoon waxee. Ndax dañoo wax ne arab yi dafa am été yoo xam ne dañ ko daa tàmm di ko def seen biir, mooy été yoo xam ne ci la ñuy defee seen commerce, ak été yoo xam ne ci lañ daa aji Màkka, ak été yoo xam ne ci lañ daa bàyyi lu jëm ci ay xare yu mel noonu. Ndax xare yi ñu daa def, am na weer yoo xam ne dañ koo jàppoon daan ne bu ñëwee moom kenn du ci xare, mu mat 4 weer. Alxuraan bi mu ñëwee nag moom dafa continuer loola. Wax na ne bi nga xamee ne bëgg nañoo taxdiid nag, bi nga xamee ne bëgg nañoo limité jamono yi nga xam ne ci la ñuy def loolu, ci lañ dajee arab yi ñoom ñëpp daan ne léegi nañ fexe ba limité ay weer yoo xam danañ ko tënk xam ko. Bu ko defee ñu xam yan weer la ñuy geer, yan weer la ñuy noppalu, yan weer la ñuy dem aj Màkk ak yu mel noonu. Bañ dajee nag, wax na ne ci lañ tënk 12 weer yi nga xam ne moom moo tënk at mi. Am ci ñeenti weer yoo xam dañ ko tuddee al ashhurul xurum, mooy weer yi nga xam ne moom araam na kenn di ci xeex, araam na kenn di ci tuur deret. Ñeenti weer yooyu nag, muharram gi ci la bokk, danañ ci ñëwaat léegi. Loolu wax nañ ni mi nga amee woon ci gannaaw juddug Isa 412. Biñ tegee ci juddug Isa lu mat 412 at, wax nañ ni ca la arab yi dajee dal di tënk li ñuy tuddee at taqwim. Mënees na koo tuddee at taqwim al xamari, mooy calendrier boo xam ne dafa sukkandiku ci weer wi. Ñeneen ñu tuddee ko itam at taqwim al arabi, muy calendrier bi nga xam ne ba tey arab yëpp ci lañ tënku. Nga xam ne ginnaaw loolu nag la at taqwimul hijri doog a ñëw, mooy calendrier bi nga xam ne ci la ñuy tënku ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mi ngi am woon ci 412 gannaaw juddug Isa. Loolu jiitoo na juddug Yonent bi 400 at, 200 at boog laa bëgg a wax. Ba wax nañ ne sax kenn ci maami Yonent bi, ka nga xam ne mooy juróomeelu maamam, moom moo teye woon jotaay boobee. Loola tax arab yi, gis nga, bu njëkk lépp loo xam ne masaan nañ ko di date, dañuy xool rek maanaam la nga xam ni xew-xew bu historique la boo xam ne bu ñëpp xam la. Bu ko defee léegi maanaam ñu tënk ko ca loola. Loola tax gis nañ gën ak jamono Yonent bi alayhi salaam, bu ñu bëggee xam at ma, bu fekkee delluwoo ci juddu Isaa, booba ñu ngi ko tudde woon amul fiili, ndax mooy at ma nga xam ne ca la Abraha ñëwee woon ni day toj Kaaba ga, indi ay ñay yoo xam ne arab bi mosuñ koo xam, Ñu dal koy tuddee amul fiil, ndax dafa nekkoon hadasun taarixi, mooy xew-xew boo xam ne dafa historique. Ginnaaw loolu nag, bi ñu demee ba nga xamee ne yonente bi alayhi salaam gàddaay na, bàyyi ko Màkka dem Madina, am fa 11 at, dal di dellu ci boroomam. Abubakarin toog ba jógee fi, ba Seydina Omar toogee ba am fi ñaareelu at ak genn wàll, ci la xalaat nag dajale saxaaba yépp, ñu waxtaan ci ban calendrier lan mën a teg ngir jullit ñi di ci sukkandikoo. Ñu tuddee ko at taqwimul hijri, ndax xam na ni lu ko jiitu benn calendrier moo fi amoon, mooy taqwim as-shamsi bi nga xam ne moom dañoo sukkandiku ci jant yi nga xam ni mi ngi tàmbalee ci juddu Isa alayhi salaam. Léegi nag jullit ñi itam war nañoo am seen calendrier bopp boo xam ne ci la ñuy sukkandiku. Kon loolu mi ngi amee ci ginnaaw bi gàddaay gi jàllee ba am 16 at. Biñ demee ba ci fukkeelu at ma ak juróom-ñaar nag, ci weeru muharram ci lañ ko tàmbale, daal ne tey mooy weeru muharram, bis bi njëkk ci at mi nga xam ne mooy atum hijri, nga xam ne booba léegi ci la calendrier atum hijri sosu, ci la tàmbale, nga xam ne booba lañ ko tàmbali di lim. Nga xam léegi lépp loo xam ne ñoom dañ ko bëgg a taarixal, dañ koy teg ci waxtu wa nga xam ne ci la yonente bi alayhi salaam bàyyi ko woon Màkka jëm Madina. Loolu la ñuy tuddee at taarixul hijri. Ndax li tax itam ñu tànn gàddaay gi mooy dañoo wax ni fi ñu koy tàmbalee faaw ñu seet mu nekk loo xam ne maanaam lu historique ci lislaam lay doon, loo xam ne événement lislaam bu ñëpp xam la. Ndax rëccug yonente bi alayhi salaam bàyyi ko Màkka dem Madina, kooku mooy rëccug diine, maanaam ci la diine muccee. Loo tax nag ñu dal di tànn xew-xew boobu, maanaam def ko mu nekk date bi nga xam ne ci la seen calendrier di tàmbalee. Waaye mu nekk date bu barkeel boo xam ne gis nga suñu mag ñu baax ñëpp, ba ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu gën a jege radiyallahu taala anhu, mboolem ay mbindam kenn mës a gis maanaam fu mu bindee date ko ci taarix al milaadi, waaye moom toujours taarix al hijri lay jël. Ba ni mu fi bàyyi ko ci ama wamsashin, tey ji ñi ngi toll ci ama wamtashin, nga xam ne ba fi Sëriñ Tuubaa jógee ak jamono jii ñuy waxee fi mu toll 100 at la yem ci képp, bu fekkee dañoo sukkandiku ci at taarixul hijri, nga xam ne at mi mooy santeenu at ci ba nga xamee ni sëriñ bi bàyyi ko na fi ak léegi. Nga xam ne kon date la boo xam dañu koo fonk lool. Mu mel ni booba ak tey nag, gàddaayu Yonent bi ak tey mi ngi toll ci 1446 ci at mi nga xam ne ci la ñu doog a tàbbi, muy 1446. Bu ko defee nag kon loolu dañ ko doon ubbee, mu nekk loo xam ni dafa aju ci wàllu weer yi. Weer yi nga xam ne suñu borom da koo wormal nag, mu nekk 4 at yoo xam ne da caa tere woon ñu ciy xeex. Nga xam ne bu mësaani ñëw, arab yi ñoom ñëpp dañuy toog, nga xam ne kenn du guerre, kenn du tuur deret. Loolu 4 weer la ci at mi. Dañoo wax nag am na ci 4 at yoo xam ne dañoo sësaloo, 4 weer yi sësaloo muharram bi moo ci mujj, ak weer woo xam ne dafa beru. 4 weer yi sësaloo mooy zul qiyaada, zul hijja, al muharram bi nga xam ne ci lañ nekk. Ba nga xam ne moo beru nag mooy weeru rajab, nga xam ne nga wàññi 6 weer doog a àgg ci moom. Weeru muharram itam nekk weer woo xam ne weer wu ñu wormaal la, weer wu ñu màggal la. Moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam tudde woon shahrullahi al muharram. Weer yëpp weeru Yàlla, waaye lan moo tax nag léegi mu jël muharram dal koy moomale sunu borom, daa ne mooy weeru Yàlla? Ñu loolu taxsiis la, waaye taxsiisul fadl la, maanaam mooy ngëneel li nga xam ne weer wi am na ko, moo tax mu jagleel ko moom, dal koy moomale sunu borom. Te am na xadis yu rot yoo xam ne itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam maanaam baat boobu li ciy jëfandikoo da cay accident ne shahrullahi al muharram, weeru Yàlla wi nga xam ne mooy muharram. Kon weer wu ñu màggal la, waaye weer wu am worma la itam. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ci benn xadis, daanaka sax mën nañ ci duggaale ci koor, nga xam ne moom lañ ci gën a tàmm, rawatina bu fekkee ashura bi la. Xadis bi nga xam ne ci wax ne afdalu siyaami baada ramadan shahrullahi al muharram, maanaam koor gi nga xam ne moo gën gannaaw bu weeru koor jàllee, ginnaaw bu weeru koor jàllee lu gën ci lay woor mooy weer wi nga xam ne mooy weerullaahi, mooy weeru sunu borom di al muharram. Loo tax yenn ci sufayanke yi ñoom weer bu ñëwee dañ koy mànk, maanaam weer wi yëpp la ñuy woor, dante am na bis yi ñu ci gën a tàmm nag, lu mel ni ki Taasuwa ak Ashura. Même yooyu ba tey sax boo xoolee weer wi da koo jagoo. Xam nga juróom-ñeenteelu fan ñu tuddee ko Taasuwa, mooy taasi al muharram, ak Ashura nga xam ne bu ñu ko waxee mooy ashirul muharram, maanaam fukkeelu weer wala ba fukkeelu fan ci weer wi. Loolu ba tey ñaar la yoo xam ne weer wi rek moo ko jagoo, ndax amul wenn weer wooy dégg juróom-ñeenteelu fan ba ñu tuddee ko Taasuwa, amul wenn weer wooy dégg itam fukkeelu fan ba ñu tuddee ko Ashura, ba mu des weer wi nga xam ne mooy shahrullahi di al muharram. Kon mu nekk xadis bu wér boo xam ni Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu moo ko nettali, Muslim indi na ko ci saxiixam, muy afdalu siyaami baada ramadan shahrullahi al muharram wa afdalu salaati baada al farida salaatul layli. Koor daal gi ci gën ginnaaw bu weeru koor jàllee mooy weer bi nga xam ne mooy muharram. Julli itam mu ne gi ci gën gannaaw julli farata mooy julli goo xam ne nga koy def xaaju guddi. Lan moo sabab nag yonente bi alayhi salaam daa ko woor? Am na yenn yuñ ci nettali yoo xam ne ñëw na ci Ñëw na ci njàngaleem sariya. Ñu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi muy doog a ñëw Madina dafa fekk yahuud yi daa ko woor moom bis bii di muharram. Ndax xam nga yonente bi avant muy ñëw Madina ñu ngi ko tudde woon Yasriba, yonente bi mooy ñëw tuddee ko almadinatul munawwara. Ay yahuud itam la fa dëkkaloon, ndax naka jekk ñoom ñoo fa dëkke woon. Ñetti giir ñu tuddee Banu Xuraysata, Banu Xaynuqa ak ahlu Xaybar, ñoom ñoo dëkke woon Madina. Kon ay yahud ñoo fa dëkkoon. Bi yonente bi alayhi salaam ñëwee fekk yahud yi di ko woor, mu laaj leen lan moo tax ñuy woor bis bi. Xadis bi mooy xadis bi nga xam ni Abdullah ibnu Abbas moo ko nettali. Ñu ne ko bis bi nga xam ne mooy fukkeelu tamxarit de bis bu màgg la, huwa yawmun azim wa huwa yawmun najja llaahu fihi Muusa wa aghraqa ala Firawna fa saama Muusa shukran lillah. Ñu ne ko bis bi mooy bis bi nga xam ne ca la Yàlla musale woon sunu yonent di Sayyidina Muusa alayhi salaam, waaye ca la labale woon noonu Yàlla bu mag boobu di Firawna, nga xam ne Muusa ci la muccee, waaye seenum noonu itam booba la leen ci sunu borom musal. Ñu ne ko Muusa nag daf ko doon woor ngir sante ko Yàlla, moo tax ñu itam ñu ginnaaw diine Muusa lañ nekk, moo tax ñu koy woor. Yonente bi la ma wax dañu leen ana awla bi Muusa minhum fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Yonente bi ni leen Muusa sama mbokkum yonent la, comme da ko doon woor man itam dama koy woor, dal di digle itam ñu koy woor. Loo tax leen ci borom xam-xam yi wax nañ ni sax avant Yàlla di farataal weeru koor, bis bii di Ashura lañ njëkkoon di woor, nga xam ne boobu moom dafa waroon ci jullit ñëpp ñu koy woor. Bi Yàlla farataali weeru koor nag lañ wax ni kon léegi dañ koo sopp, comme neex nga woor ko, comme neex mu bàyyi. Waaye kon ndeke bisu Ashura mas naa nekk loo xam dañ koo farataal ci jullit ñi, ñëpp di ko woor. Kon bu ñu waxee ni am na yuñ sopp ci bis bi, li nga xam ne moo ci gën a far nag ci yi nga xam ne sopp nañ ko mooy loolu, kon mooy koor gi, donte am na yenn yoo xam ne sopp nañ ko ci itam. Naka noonu yi nga xam sopp nañu di ko ci def itam mooy yaatal sa njaboot. Kooku it ba tey xadis yu baree bari ñëw nañ ci, muy xadis boo xam ne dafa bari ay turux. Muy xadis bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam da ciy wax ni képp koo xam ne yaatal na ak njabootam ci bis bi nga xam ne mooy bisu tamxarit, sun borom dana yaatal wërsëgam. Sun borom dana yaatal wërsëgam, muy li ñuy tuddee at-tawsi'atu alal ayaal. Xadis bu siiw la boo xam ne lu baree bari ci borom xam-xam yi sukkandikoo nañ ko. Ba am na lenn ci borom xam-xam yi wax sax ku mel ni ki Jaabir ibn Abdullah dadaa wax ne man de loolu iseem naa jarrabtuhu fa wajadtuhu saxiihan. Li yonente bi wax ne képp koo xam ne yaatal na sa njaboot ci bis bi, suñu borom dana yokk sa wërsëg, nee na man isee naa ko, nattu naa ko, waaye xam naa ne lu wér la. Ibnu Uyayna it nee na moom dafa wax ne moom jarrabtuhu xamsiina aw sittiina sana, nee na man isee naa ko lu mat 60 yoon ba 50 yoon, yooyu yëpp tudd na ko ci. Kon loolu day wane ne rek maanaam saxaaba ya wala ba ñi nga xam ne ñooy sun mag ñu baax ñooñi niñ fonke woon njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak niñ ci tënkoo woon. Loolu nag moo indi li ñuy def léeg-léeg comme lu mel ne que xeeti cere yi ñuy togg ci guddi geeg yépp, li ko tax a jóg mooy ngir yokk sab dépasse, ngir bégal sa njaboot, ngir yaatalal leen, ndax li yonente bi waxoon ne képp koo ko def suñu borom dana yaatal wërsëgam. Kooku itam ñëw na ci ay xadis yu baree bari, mu ne man wasaa ala ayaalihi wala man wasaa ala ahlihi yawma ashura wasaa allahu alayhi saaira sanati. Mooy xadis boo xam ne Abu Xataadata moo ko solo, maanaam jëlee ko ci Muslim. Kon loolu lu wér la loo xam ne ba tey mën nañoo wax ni dañ cey delloo cosaan yi nga xam dañ koy taamu nit ki di ci yokk dépasse wala mu ci soppi ab reer wala yu mel noonu. Kon loolu mënees na koo delloo foofu. Bu ko defee woor bisu Ashura itam am na ay ngëneel lu baree bari, ay ngëneel la, ndax mbokk na ci ay ngëneelam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo ko def suñu borom dana la faral bàkkaaru at. Am na xadis boo xam ni Ibnu Abbas, Abu Xataadata moo ko solo, al Ansaari radiyallahu anhu, mi ngi ci Saxiixu Muslim. Yonent bi wax ne wa siyaamu yawmi ashuraa ahtasibu ala llahi an yukaffira as-sanata allati qablahu. Woor bisu fukkeelu tamxarit dama ciy fàggu ci suñ boroom mu faral ma ci bàkkaaru at mi nga xam ne moo ko jiitu. Ndax buñ ne Ashura dugg na, kon léegi mooy yaa ngi doog a dugg at mu bees. Am at moo xam da nga caa génn, mu mel ne at mi nga xam ne da nga ciy doog a génn, suñu borom faral na la nga ca defoon ci ay bàkkaar. Kon noonu nag maanaam lu mat a bàyyi xel la, maanaam jullit bi di ko def. Ndax jullit bi moom ginnaaw lépp lu mu def rek maanaam lu ñu koy xisaabi ëllëg la, wala sax nit ki laay wax, lépp lu mu def lu ñu koy xisaabi ëllëg la. Kon war naa fexe nag léeg-léeg muy farlu ci jëf yi nga xam ne boo ko defee la nga xam da nga koo defoon ci ay ñaawteef yëpp, suñu borom mën na la ko jéggale ba ëllëg kenn du la ko toppee, kenn du la ko xisaab. Yàlla nañu suñu borom boole ci ñooña. Bu ko defee nag am na ci bis bi yoo xam dañ ko caa taamu, mooy yoo xam ne Serigne Touba jàngale na ko ci Al ci Tasawudu Shubaan, boo demee ba tey ci Masaalikul Jinaan, danga ko fay fekk. Muy yi nga xam ni yépp ay jaamu Yàlla la, lépp cosaan la yoo xam ne dañ koy mën a delloo ci njàngaleem diine. Ndax boo xoolee ñaari fan la, muy Tasu'a, bis bi nga xam ne moo jiitu, ak Ashura bi nga xam ne moo ci topp, muy bisu juróom-ñeenteelu fanu Tamxarit ak fukkeelu fan bi. Donte ñaari bis yëpp lañu sopp ko ko woor, bu fekkee mën ngaa boole ñaari yëpp moo gën. Ndax yonent bi wax na ne fukkeel bi la daa woor ba yàgg menn at ma wax ne bu ma fi déwén fekkee naa woor Tasu'a, Yàlla dogal Tasu'a fekk ko fi. Loo tax ñu sopp ñaar yëpp. Waaye da ngay dégg ne Sëriñ Tuubaa di wax ne xëy na ñaar yëpp baax na, waaye nag nee na Ashura moom lañu teg ci kaw Tasu'a, maanaam moo ko gën. Loolu la boole ci ñaari bayit yi muy wax ni wattafaqu fi fadli Ashuraa ala allazi yudaa bi Tasu'a li kawnihi aksara minhu ajra fa asbitan sawmal jamii dahra. Nee na kon Ashura moo gën Tasu'a te moo ko ëpp ay tuyaaba, waaye nag nee na nga saxal woor ñaar yëpp bu fekkee mën nga ko. Noonu loolu la fa digle. Yi nga xam ne sopp nañ di ko def ci bis bi mooy yi nga xam ne maanaam bisu Ashura lañ koy def. Nu bàyyi xel itam bañ koo jaawale. Am na ñoo xam ne boo nee Tamxarit moom, bis ba ñuy togg reere cere yi képp lañ jàpp ne mooy Tamxarit, te loolu juróom-ñeenteelu fan. Waaye bu nee Ashura mooy fukkeelu fan bi nga xam ne ci la ñuy def koor gaag naafile yaag junniy lixlaas yi nga xam ne moo ci aju, moom yëpp ñu ngi koy def ci bisu Ashura bi. Moom itam Serigne Touba bi mu koy jàngale ci bayte daf caa tënkoon 12. 12 yi moom lañ ci sopp, muy sawmun salaatun, sawmun salaatun silatun wa xuslu, sadaqatun taqlimu sufrin koxlu, ayaadatul maridi zawru aalimi wa mashu ra'sin li yatimin saalimi, qiraatul ixlaasi alfan xad sabat, tawsiuna alal ayaali bay wafat. Loolu mooy 12. Bi ci jiitu mooy bis bi sopp nañ nga woor ko bu fekkee mën nga ko. Bis bi nang ci sangu, ñu ngi ci namm cangaayul farata, bu fekkee mën nga ko nga sangu ci comme cangaay loolu. Sopp nañ ci bis bi jokk ak mbokk. Ci yëpp nag day loo xam ne njàngaleem lislaam daf cee soññee lool, ñu sopp ko, nekk lu ñu bëgg, ndax lépp loo rafet la, njàngaleem lislaam la. Ñu tànn bis bi nga xam ne ngën ji bis yi la di ci def yi nga xam ne moom lañ tuddee saalihul amal wala bokk al amalu saaliha, ndax yëpp dafa nekk ay jëf yu baax, te jëf yu baax dañuy wax ne bu fekkee da nga koy def ci afaadulul ayyam, boobaa day ëpp tuyaaba. Jokk mbokk kon sopp nañ ko ci bis bi. Saraxe sopp nañ ko ci bis bi, te mooy nga génne sa alal loo mën a joxe, saraxew te Yàlla rek tax. Naka noonu itam leewi ay wex, yonente bi daa wax ni loolu mi ngi bokk ci jikko yonent yi, dafa bokk ci yi nga xam ne suñu borom daf koo tànnal yonent yi, daaw ko def itam digle ko. Naka noonu leewi we, tusngalu ba tey itam nga def ko, seeti ko tawat sopp nañ ko ci bis bi, ak siyaare ji borom xam-xam. Sopp nañ ci itam raay bopp jirim, lañ ci nam mooy yërmande ji ngay am ci moom ak loo ko mën a jàppalee, te jirim mooy ki nga xam dafa teel a ñàkk waajuram, dafa teel a ñàkk waajuram wu góor. Jàng itam junniy lixlaas. Li ma wax léegi, dafa am ñoo xam ne junniy lixlaas yi fi ne buñ nee suba la ci guddi gi lañ koy jàng, waaye am na kilifa goo waxoon ni guddi ga moom reer kepp doy na ci, guddi ga reer ga doy na ko. Bu ko defee yëpp ñu wax nag moom ci bisu fukkeel bi lañ koy def, boo ko xoolee kon 12. Wax ne sangu ci bis bi boo ko defee suñ borom dana la fegal ak ragg, raggu yaram muy xeeti tawat yi. Wal xuslu fiihi qiila yan fii saqama wal iktihaalu fiihi yadfaxul ama. Wax nañ ni tusngalu itam ci bis bi dafay jeñ gumba, day tax suñ borom dàqal la ak ngumba. Yaatal sa njaboot, te mooy ñoom ñëpp nga bégal leen, defal leen loo xam ne tax nañu bég. Loolu nee na boo ko defee suñu borom da ci yokk sa wërsëg, comme ne ko xadis ba waxee rek, moom noonu la ko indee. Tawsiuna fiihi alal ayaali yasiduna risqa bi isnil waali, loolu daf ñu yokk wërsëg. Kon yii mooy yi nga xam ne taamu nañ ko ci bis bi. Bu ko defee muy bis boo xam ne bisu ngëneel, li tax ñu ne bisu ngëneel la mooy bari na tànnee fi suñu borom yoo xam ne bis bii la tànn, génne leen ci ay xat-xat yu nekkoon ak i musiba, defal leen tawfiq. Bokk na ci xadis bi nga xam ne junj nañ ko léegi, bi yonente bi di laaj waa Madina lan moo tax ñuy wor bis bi, ñu ne ko ca la Yàlla musale woon Muusa ci noonam bu mag ba Firawna, mooy ba nga xamee ne xar na géej ga, baxaru Xalsuum tàbbi ca, te suñu borom labal ca Firawna ak ay ñoñam. Ñu wax ne bis bi ca la Yàlla dogal itam Yuusufa mu génne ko ca teen ba nga xam ne ca la ko ay mbokkam mànkoo woon dugal. Bis bi la suñu borom dogal itam na ko noonu mu mucc ci teen boobee. Wax na ni bis bi itam la suñu borom musal Noox ba nga xamee ne jël na gaal ga di ko da ca rawale aw ñoñam. Wax na ni ci bis bii la teer wastawat alal juudi yi. Kon mu nekk bisu sant Yàlla, ndax ba suñu borom musalee Noox ca gaal nga xam ne booba dafa boole woon ndox moo xam ne mi ngi bàyyikoo ci suuf di ball ak ndox mi bàyyikoo ci kaw di wàcc ak wàggi gi di ko dóor fu nekk, kon mi ngi woon ci danger. Bis ba nga xamee ne ci la ci génnee, nga xam ne wàccee nag ci tefes ga dal, La ko sun borom di wax naa: fa qul alhamdulillahi allazi najjana min alxawmi zalimin wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Yow kon na nga sant Yàlla, neel ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci tooñkat yi, Yàlla mi nga xam ne moo ñu wàcc wàccuwaay bu barkeel bi. Ak yeneen ak yeneen yu ca xewoon, xëy na mënoon nañoo jàng bay di ne ko Sëriñ Tuubaa indee, waaye nag dañ koo tënk rek. Muy bis ba nga xam ne itam wax na ne ci la Isa delluwaat ci boroomam. Li tax ñu ne Isa faatu woon, ndax ay mbokkam wala ña ko topp ñoo mànk woon ngir bëgg koo faat ci guddi googu, suñu borom dal koy yéegal asamaan. Wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Bis ba nga xam ne ci la ko suñu borom delloo ila samail a'la nag, wax na ne bis bi la tombeeloon. Kon liñ ci mën a dégg rek mooy bis la boo xam ne suñu borom fonk na ko ba ay nitam yu baree bari, ñi nga xam ne ay nit Yàlla lañ, ci bis bi la leen musal. Bis bi la leen génnee ci ay xat-xat, bis bi la leen defal ndimbal, bis bi la leen defal ndam. Loolu tax ñu taamu ko itam di ci def jëf yi nga xam ne lépp ay jëfi jaamu Yàlla la. Bu ko defee liñ ci yeete itam, ni ma ko waxe woon ci njàlbeen gi rek, bis yu mel ni buñ ko dëgmalee, bari na xew-xewi diine yoo xam day ñëw, xam nañ la cay xew-xewi diine, waaye léeg-léeg ñu dugal ci loo xam ne aada moo ko indi, ay bidaa yoo xam ne amul cosaan ci diine. Bu ko defee yooyu ñu wattandiku ci, ñu wattandiku ko. Bu ko defee yooyu la ñuy bàyyiloo xel nit ñi itam, mooy am na ci yoo xam ne ay xeeti bidaa la yoo xam ni teguwul fenn. Dañ daa def léeg-léeg naa këpp këpp bool yi def ci guddi gi, loolu amul benn cosaan. Wala nag tàmm na lu muy def naa defoon naa ko, defoon naa ko daaw, fekk déwén damay baaxantal. Du caa gine loo defoon daaw mu jig la rek dalay jig ngir ëllëg, booba daa fekk sab dig moo ñëwagut rek. Waaye xel ci boppam sax, xel mu rafet moo nanguwut lekk ca dam ba noppi ñidd ko moom set, bu ko defee wëlbati ko jël sab jël di ko këpp ci suuf. Loolu baaxut, ay aada la ak i bidaa yoo xam dañ ko ciy dugal. Naka noonu itam am nañu daa def jël ndab def ci tuuti ndox, bu ko defee dal te fanaanal danga ko cere ca lañu reere woon, buñ xëyee ñu naa ko gisal mu doo gumba. Loolu it ba tey aada la joo xam teguwul fenn. Li Sëriñ Tuubaa digle te wax ni ku ko def mën na lay fegal gumba mooy tusngalu ci bis bi. Daa nga gis sax ñoo xam dañuy tusngalu ba noppi, nga xam ne xale yi ñoo ko daa def, loolu jàpp naa ne bàyyi nañ ko léegi. Tusngalu ba noppi di xool jant bi naa Faatimatu Sahra ma nga ne li di fóot. Bu ko defee ko ñëw ni gisuma ko, ñuy were nga sa bopp naa la xoolal fii, xoolal faa. Bu ko defee yooyu nag yin dugal ci bis bi la yoo xam ne bokku ci. Naka noonu li ñuy tuddee taajiboon, xëy taajiboon daa nañ ko def ndax li ñuy wax naa feetu ndaw ñi la, dañ koy def ngir bégal leen ak yu mel noonu. Boo ko defee ñuy wër ci kër yi, ñuy wër lu leen dimbale di leen ko jox. Waaye ñu dem nag léegi ba soppi phénomène bi yóbbu ko ci leneen. Muy bari na ñu koy def ñoo xam ne góor ñi dañuy sol ay yére jigéen, wala jigéen ñi nga xam ne dañ koy def di sol ay yére góor. Loolu itam aada ju bon la, lu maanaam lu ñaaw la, lu bon la, loo xam ne maanaam gërëmuñ ko ci sariya. Bu ko defee ndax loolu dafay delluwaat ci lu Yonent bi alayhi salaam waxoon, daf koo tere. Daa waxoon ni gépp góor guy niru niru lu jigéen, Yàlla rëbb na ko. Naka noonu itam gépp jigéen goo xam ne dafay niru niru lu góor, suñu borom rëbb na ko. Ndax góor dafa am yére boppam yu ñu xam, yoo xam ne moom la baaxoo sol. Saa yu ko fa bàyyee di sol yére jigéen, boobaa mi ngi dugg ci jigéen jigéen lu. Jigéen itam naka noonu safaan ba, saa yu solee yére góor, mi ngi dugg boobaa ci di góor góorlu. Te loolu saa yu ko nit defee rek dafay dugg ci rëbbum Yonent bi alayhi salaam bu nga xam ne waxoon na ko. Kon loolu yëpp ay xeete aada la ci ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu ñu ci war a wattandiku la. Bu ko defee xool la nga xam ni moom la ca sariya digle, muy lu baax luy yokk tuyaaba di la faral ay ñaawteef, bu ko defee nga def loola. La nga xam ne ay aada la yoo xam teguwu fenn, bu ko defee nga wattandiku loola. Kon loolu la ñu indi woon mbokk yi ngir fàttalante ko ci bis bi, ginnaaw moom la ñu dëgmal te Al Khadimiyyah TV noonu la ko baaxoo defee ci xew-xewi diine yi. Kon di ñaanal ñëpp suñu boroom defal ñu atum jàmm, suñu boroom defal ñu atum naataange, atum wërsëg, def ko muy at moo xam ni lépp lu ñu defoon ci ay ñaawteef at mi ñu weesu rek, suñu borom danañu ko jéggal ci at mi. Lépp lu ñu doon mébét itam, suñu borom danañu ko ci defal. Di sant bu baax Sëñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne ñu àndaloon ci caméra bi. Di sant itam alal axas Sëñ Mor Touré mi nga xam ne mooy almudirul am. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal itam Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba li nga xam naan na ko yëpp mu àggal ko. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
هدية مني غدا تقود من لم يعلم.